Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, seen équipe communication Junnatun Liman Nazamahu moo ñëw tey fi nga xam ne moom mooy Kër Wàllu, yemook alxames 26 ci weeru septembre atum 2024, tombeek 24 ci weeru gàmmu atum 1446. Tey nag ñu ñëwoon ngir nemmiku lii nga xam ne mooy sinistré yi nga xam ne ñoo ñëw ci barab bii, muy 30 chambres yoo xam ne jagleel ko sinistré yi. Waaye état bu Sénégal tam def fi liggéey yu ama am solo, tant yu mag yi, 15 tant yoo xam ne état bu Sénégal moom moo ko fi indi. Lu mel ni ay toilettes publiques indi nañ ko fi, waaye tam indi fi ay matelas ak ay lal ci lim yu takkoo takku. Ngir bañ a guddal, dañuy àgg ak yéen ci biir, fekk sinistré yi fi ñu nekk, laaj leen seen cadre de vie nan la demee ci wàllu dëkkin wi, ci wàllu nekkin wi, ànd ak yéen ci élément yooyu.
Malaat laa fi jëlee, yóbbu leen poste ba, ñu faj leen ba pare, jox leen seeni garab, ñu dellusiwaat. Bii mooy sama ñaareelu voyage.
Man maa ngi tudd Soxna Badiane, dëkk Touba Ndamatou 4 Arrêt Bara Cissé, foofu laa dëkk. Man na Yàlla dogal na maay jëwriñu waañ bi, waaye waañ bi moom wax dëgg fa Yàlla macha Allah, dépasse bi suñ xëyee maanaam nu nombre nit ñu toll rek danañ ko joxe noonu dépasse. Ñun ñu jiite, man mi jëwriñu waañ bi, ma ak ñeneen ñi ma àndal ñu dem marché ndugg ko ba mu baax, ñëw togg ko. Suñ ko toggee tamit du may taxa si waañ bi ne leen bu kenn tibb yóbbu si néeg, bu kenn tibb dugal fenn, nañ jekk palaat yëpp ñu génnee taaj mbooloo mépp lekk. Ndax wax dëgg fa Yàlla fii dara manqué wul. Suñ xëyee café gi day mat, mburu mi day mat, lekk yi tamit macha Allah, añ bi dana mat, danañ añ ba desal, reer bi dañuy añ ba desal, macha Allah, lépp a ngi doy, lamp yi mi ngi leer, xale yi daal moom ñëpp ñu ngi si jàmm. Wax ñu ngi mel ni comme ku nekk suñ kër rek, ndax bañ nekkee suñu kër ndox mi bëri na lool. Man mii di wax ak yow sama néeg ndox mi ci suuf lay balee du jóg. Suñ mbokki jullit yi fi nekk yëpp problème mu néeg moo leen indi, ndax bu doon ëtt kese amut problème, ndax boo génnee mën ngaa xuus dem faji say soxla, boo ñëwee raxas say tànk. Waaye nag comme te yow ya dala leer na soo duggee sa néeg mënoo tëdd, mënoo toog, boo tegee sa tànk du dem, ak tout tànk yi wóorul, ak weñ yi si dem, ak feer yeeg yooyu wóorul. Moo tax Yàlla dogal ñu jég ne lii am na, ñu ñëw. Biñ ñëwee tamit Yàlla dogal na leen loo xam ne naqari nañu fi, loo xam ne war naa tax mën a tax ñu walanteeru ñibbiwaat, gisuñ ko fi. Mais nag suñu sañoon tamit li ñu gënal te dàqal ñu mooy tamit ñu xool kër yi, ñu xool kër yi bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ñoo xam ne seeni kër bu fekkee ne mën naa defaruwaat ñu defaru ñibbisi daf ñuy gënal. Su leen leeree ne tamit kër yi mënut a defaruwaat tamit, buñ amee feneen fuñ mën a nekk ñu nekk fa tamit, kenn ku ne jot sa bopp daf ñuy gënal.
Faj nañ suñ doom yi, waaw, te kenn fayu dara, ñooñu yóbbu indi ñu. Bañ demee jox nañ leen lu ci war, jox nañ ñu lu ci mel ne ay garab ak luñ dundalee suñu njaboot. Moom kay wax dëgg Yàlla jërëjëf rek la ñuy wax. Fii nag neex na lool comme ni nga ko waxee, lekk gi bari na, naan gi bari na, mais buñ ñu mënee jàppale fi ñu dëkk ak dëkkuwaay moo ko gën fuuf. Ndax fi mu ne nii buñ sañoon kenn kuy lekk mbaa ngay naan lekkee ko sa kër naan ko sa kër moo dàq fuuf ci ñun.
Yàlla dogal na ñoom amuñu fi benn jafe-jafe, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Médecin bi léegi la fi jóge pour ku am problème mu faj la. Waaye loolu li muy baax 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 tamit bëgg nañ am leneen loo xam ne moo ko gën a baax, ndax ñi fi nekk ay goro ngi fi, ay néew ji doole ngi fi, ñoo xam ne budul nawet bi sax am nañ jafe-jafe ngir wàllu dëkkiin, waaye am nañ jafe-jafe ngir wàllu yëngutu. Loolee lépp nag ñoom bëgg nañ ku leen jàppale ci moyen yoo leen mën a jàppale ngir ñoom ay jëmtukaay yi ñu war a mën a am ba mën a delluwaat seeni kër ngir waajalaat seeni barab. Barab yet am na ci yoo xam ne ndox ma dugg na fa ba am lum ci yàq, am na ñoo xam ne seen ay miir daanu nañ, ñu bëgg defaraat ko balaa ñu fay duggaat. Am na ñoo xamante ni seeni fonce ferdi ya nekk si biir kër ga yàqu na te buñ sañoon defaroo ko. Am na ñoo xam ne seen cabine ya ñuy demee toilette amul fuñ fa nekk, te nit ku ni dëkkuwaay wax toilette. Kon loolu bokk na ci loo xamante ni ay jafe-jafe la yu ñuy dund fii nii. Di santaat état ndax lu mu néew doole ak lu muy dara dara mu ngi fiy yebal santé bi. Te it xayma yi it am na ci yoo xamante ni moo ko fi indi ngir jàppale ko société bi. Waaye li ñuy bëgg loolu tamit bëgg nañ ndimbal lu gën a ëpp loolu état, ndax ñii fi nekk doomu réew mi lañ, waaye doomu sénégalais lañ, te amuñu fenn fu dul sénégalais. Jafe-jafe yi nit ñiy dund nag, des fois ñu gis nit ñi jël nañ gaal gi dem, nit ñi def nañ li dem. Problème mën na yóbbu ci nit lu nekk, ndax nit ki bu demee ba jaaxle fi mu dëkk te amul wéeruwaay, amul ku ko soutenir, amul ku ko jàppale, amul ku ko conseil, mën na wéet def loo xamante ni sax du neex Yàlla.
Te nit ki dafa soxla bu nekkee ci jafe-jafe ku ko taxaw, mais ku koy laabire, mais ku koy encadré, ak nit koo xam ne daf koy delloosi ci wàllu diineem, ak di ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak di ko woon sëriñ bi nan la tegee yoon wi ba mu egg fi mu egg. Kon loolu soxla nañ ko bu baax a baax a baax, ku leen ci jàppale ngir ñoom ñu mën a wéyal seen dund comme ni nit ñi dundee bonne santé, ñoom tamit ñu mën a dundee bonne santé. Nit ñi ñu ngi nii toog ci garab yi, am na ñoo xam ne tey dañuy ñëw di commander, mais amuñu fu ñu dëkk ñoom it ngir bëgg. Am na ci ñoo xam ne dañuy laaj beneen problème la ñuy wax, mooy ñun kat dañoo amul ay kër yu ñu dëkkee. Ñu xamal leen ni kat ñun fi dañu fi téye ni ngir ndox mi, mais waxuñ ñu dañ leen jox ay kër. Looleet ñi koy dégg ñu xam ni loolu moo tax ñun ñu nekkandi fi. Waaye lu ci mën di am tamit nañ xam ne askan wi daal bëgg nañ ko leen taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun tey, li leen seen équipe communication bu Junnatun Liman Nasamaho indiloon ci caméra bi Serigne Ousseynou Mbodj, ci micro bi Mbaytan Touba Gambi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك.